ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fiy Parcelles seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ardo, bëgg waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ne mbokk yi ci la jot a jógee. Defe naa ne bi fi mujj bëri na fee Liss Ndiago, bëri fee ki nga xamante ne mooy Ibou Afia, bëri fee ki nga xamante ne mbokk yi mooy Yile Baba. Keroog nag 31 décembre bi ñu ci nuyu ki nga xamante ne di ci jaajëfal Fallou Ndiaye bu baax a baax, njiital Ndiaye production. Tëggoon na combat bu neex a neex, Caatu Ngéwél ak ki nga xamante ni mooy Diop 2. Mu nekkoon combat yoo xamante ni defe naa ne galaa la woon, ndax nekk na, defe naa nekk na combat yoo xamante ni ku ñëw stade di nga xam ne taxaw na ay combat yoo xamante ni combat yu neex a neex a neex neex la. Waaye mbokk yi, di félicité waat mbër yu ba yoo xamante am nañ ci ndam, maa ngi leen félicité. Waaye ñi nga xamante ni daan nañu tamit, maa ngi leen encouragé bu baax a baax. Tey nag ñu bëgg a wax ak ki nga xamante ni mooy Ardo, ndax defe naa ne bi mu jëlee combat bi kenn gisu ko, kenn dégg ko, mu làqatu comme di entraîner ak staffam. Dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Ardo, nuyu naa.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, inna waani yàllaaw, di sant borom bi, di julli si yenam tam bu tedd bi, di sant borom Touba bam ñu booleeg Baye Aziz ba léegi lépp lu bon dañ koy fas yéene baax, yàlla nañ ci sax ba keroog ñu ñuy yóbbu Touba. Waaw, di nuyu monde entier, di la fay bu baax a baax a baax, di kontaan jaar bi nga fi jaar, di nuyu tamit sa directeur PDG Kandji production, yaa gën a jàpp su muy combat te mosuñu toog, mosuñu xamee. Waaw, di nuyu Xaadim Anta Seck ak Thier bi nga àndal bu baax a baax, di nuyu monde entier, di nuyu suma sëriñ bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, yàlla kàttanal ko, dooleel ko ba mu mën a uuf njaboot gi yépp, muy Mamadou Moustapha Fall borom xayra, Mamadou Moustapha Fall Aziz Fall ak waa kër gi yépp, waa xayra ñëpp, ku lim rek juum. Di ñaanal sëñ Aziz fee mu nekk, yàlla dolli ko ay ngërëm, dolli ko ay xéewal, waaye fa suuf si kawam, yërëm ko, tàbbal ko àjjana, moom ak ñim fa fekk ak ñi leen fa fekk ñëpp. Xam nga maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal suma maam Bokar Sall, di ko ñaanal suma maam Aram Puy. Waaw, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di nuyu suma papa bu baax a baax a baax a baax, di nuyu monde entier. Waaw.
Ndam nag neex na, xanaa boo defee, boo amee ndam da ngay xaw a sañse tey, laal sa blouson, takk say verre, ute naa ak Ardo bi doon gis mu xajam, xam nga, teg affaire yeeg yooyu.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga temps bi dootoo ko am, wante ku ma xam ni man dama bëgg àdduna. Waaw, noonu la demee. Yii dañ ko doon namm quoi, ñu nii lañ xam. Waaw, mais boo nekkee si làmb doo am temps bi, waaw, doo focus lu dul si am ndam rek. Waaw, te loolu lañ bëggoon, yàlla defal nañu ko, ñu ngi sant yàlla bu baax, yàlla na yàlla xeeb dolli. Waaw, ñun xeebuñu benn yoon lim ñu jox, ñu ngi ko koy sante bu baax a baax, moom yàlla na xeeb dolli, man ñun xeebuñu benn yoon. Waaw, di gërëm ñëpp ñu si doon ñaanal, ñu si jàppale ba ñu yegg si fii.
Non, balaa ñuy ñëw ci combat bi sax, parce que man ñu ci bëree bëri, parce que nag li gars yi di laajte wala li gars yi di romandaat, bu ma ñëwee toog faw ma ñëw ci Ardo. Dañoo gisoon benn Ardo, ñëpp doon wax naan xale bu jar a bàyyi xel la, ñëpp amoon yaakaar ci moom, surtout waa Parcelles. Ardo doon def ay preuve am, Ardo Ada Fass, Ardo bëri fi combat yu bëri, mais depuis sa diggante ak Saba bi nga ci amee ndam, kenn xàmmeetul Ardo. Defe naa Ardo ñëw sa diggante ak Liss Ndiago, ñëw diggante ak Ibou Afia, lan moo nekk problème bi?
Waaw, non, du problème, du problème. Xam nga toujours mooy loolu, dañ naan nit du xam boppam, dañ koy wax boppam, ndax yéen mi nekk ci kaw bët moo gën a jege bët te bëtay gis, tey bët balaa moo gis yéen faaw mu seetu. Nit ñi ñooy suñu seetu, liñ ñu wax ni kat moom lañ bàyyi, dañuy gëm loolu dem wuti ko rek. Waaw, loolu la.
Da nga daan Saba, jóge fa jël Liss Ndiago, Liss Ndiago jóge ci defet, duggoon Parcelles am fa defet, duggaat fa jël la. Mais bi ngeen ñëwee ci combat bi, Ardo xeexul, bëriwul, te pourtant ñu ci bari dañoo jëloon favori bi jox ko Ardo.
Waaw, làmb chaque jour noonu lay demee rek. Suma combat bi passé, defe naa man moom lañ joxoon favori. Waaw, yàlla may ma ndam ci kawam. Kon yooyu fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Favori bu ñu la ko joxee ci làmb rek dee nga. Waaw, amaana ndax nit nit la rek, yaa ko mën bi bu dajee ci yow, xam nga doo ci focus 100% quoi, faaw nga am benn mental bu fort. Waaw, loolu jigul, jiguñu ko daal, loolu jiguñu, yaa ko mën bi jiguñu, ndax ñu ne ñun ñoo leen mën ñëpp, dañ ñu defaral ñun ñu wax ni ñoom ñoo ñu mën.
Yàlla def si jàmm ba ñun ñu am si ndam. Kon loolu jàng nañ si leneen quoi. Waaw, jàng nañ si leneen.
Nga jógee ci loolu, amaat Ibou Afia, mu nekkoon combat boo xamante ni tamit Ibou Afia da koo fonkoon, parce que dégg naa ci, dama ci dégg benn journaliste mu ne Ibou Afia combat bu mu bëggal boppam moytul ma boobu combat. Mu bëggoon combat bi. Keroog bi mu simee ko, ku ne gis na liggéey na, mais bi nga simee ko aussi ku ne gis na liggéey nga. Mais Ardo, saa bu abi sifflé, day mel ni xam-xamam wala boog li mu mën dëgg-dëgg da koy réewal, da koy bàyyi seen kër bu ñëw stade.
Waaw, comme li ma la wax rek, combat bu jotee, xam nga bu la nit ñi wëree rek dee nga. Waaw, combat dafa baax nga wéet quoi, génn combat bi, génn naa si dem ba Bambilor, leen nuyu au passage, xam nga wéet fa, dund fa, xam nga nekk si làmb ji 100 %, ma jox ko làmb ji. Waaw, nii la mënoon demee daal. Wéetaay bi daal am na lu ma jàngal lu bari, dama focus si làmb ji, xam nga. Waaw, am lu bari lu ma manqué te dama ko war a rattrapé waat comme ñi ma doon jàppale.
Ban làmb nga am loo manqué, yow ak Ibou Afia wala bii nga jógee?
Non, man ak Ibou Afia am naa lépp. Am naa lépp, mais li ma manqué mooy làmb. Làmb laa manqué woon, muy dama doon yeewandoo gaay yi, xam nga, nekk suñu kër, yeewu bëgg a dem entraînement, dem boo ñëwee doo am récupération ndax yow ak gaay yi yéenay nekkaat affaire yooyu. Xam nga da ngay dem ba doo nekk si làmb ji, si gaay yi ngay nekk. Mais bu dee da ngaa dem wéet, toujours yow yaa ngi si làmb ji quoi. Loolooy différence bi.
Mais nga ñëw ñëpp li nga mën a woon yëpp da nga koo bàyyi ak Ibou Afia. Ardo da daan songu bëri, mais Ardo day bàyyi ba nga yëg ko fu sori mu doog a bëri. Est-ce que loolu avantage la ci mbër?
Non, loolu du avantage ci mbër. Man xam nga man ñu ma seetaan làmb, yow seetaan nga ma bu baax a làmb. Mbapat mbapat damay jëli def li may def mu jeex, loolu lañ ma xamee. Mais depuis ba ma duggee arène, dama dugg ak blessure, ndax man ak Papa Sambène defe naa si laa commencé am loxo bay sumee ko. Waaw, loxo bi déboîté si laa ko commencé am, man ak Papa Sambène mbapat, di ko nuyu au passage, nekku nit ku baax, ku jàpp si, ku may jàppale tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ça fait l'occasion. Boobu laa commencé am loxo bi sumeeku, xam nga. Léegi combat yi may ñàkk yu bëri yu may ñëw di hésiter, damay bëre waar ak blessure bu yàggul, comme ça may contact semaine bii nii mu deñ, ma récupéré waat 15 jours, ñëwaat mu xaw a jàpp, ma ñëwaat gaañuwaat si, war a récupéré waat, ñu ne ma làmb ji maanaam semaine bii la. Xam nga boo demee contact daa am nooy contacté, mais noonu nga contacté moom ngay indi làmb ja, loolu la. Calcul day bari parce que xam nga ne boo songowee kii am na fu mu lay yegg, sa loxo day dañ, te sa loxo bu dañee, maa ngi nuyu kii nu mu tudd Caatu Piol, gis nga loxoom ba mu simmee ko ci combat bi, xam nga ins boobu noonu mu amatul pexe, xelam bi yëpp a ngi si loxo bi, benn loxo du bëre. Waaw, ñun li dal Modou Lo moo ñu dal, mais Modou Lo dafa am ay moyens, Yàlla dimbali ko mu dem faju ji, mais ñun amuñu woon moyens yooyu noonu, amuñu woon moyens yooyu. Xam nga Yàlla nag mi dara tëwul, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaan mu teggil ñu jàngoro bi, waaw.
Mais nga bëre ak moom, bi nga fay jógee kër Ibou Afia lañ jox ndam, nga jóge fa toog temps bu yàgg yu ne jël nga yille, mais bi nga jël yille ñëpp ñëpp dañ ne erreur nga def parce que yille woo ko woon jël la moo dugaloon ci yille.
Waaw, làmb noonu la rek, comme li ma la wax, favori buñ ko joxee sa morom, buñ ko joxee sa morom da ngay kontaan, da ngay kontaan ndax moom am na lu muy indiwaale. Waaw, moo yow doo am loo perte yow, maanaam am na di nga xam fooy taxaw daal pour bëri, da ngay xam ne yow bés bi yow sa bés la, yow yaa war a wane sa bopp, mais moom waru wane boppam ndax ñëpp ne nañ moo la mën. Waaw, loolu tamit ma koy bëree waale ndax man loo xam ma sàmba ma xam ma sàmba ma xam ma sàmba gën laa xam boppam. Waaw, ma nekk si suma préparation, focus si, nekk si concentré wu si, waaw, di ko étudier ba bés bi jot, xam naa li ma war a def, ma ñëw dal ci kawam, xam naa ni kor bi la am si làmb ji, mu kor ma, ma muñ ko, waaw, Yàlla may ma ndam ci kawam, waaw.
Mais coup yi nga jël, est-ce que du woon erreur tamit nga bàyyi ko mu kor di pomper ni mu ko neexee?
Waaw, mais man xam naa ni coup yi ma dóor man yëg naa ko, te moom moo ko gën a yëg, ndax moom mi may dóor xam na ni mu ngi dóor, foog na ni dara desetu fa, yàgg-yàgg day plaqué, bu plaqué ma mbaar ko wër ko nomba, loolu laa programmé woon.
Loolu nga andiwaale woon.
Waaw, loolu laa indiwaale woon, ndax maa ngi doon préparé pour mbaar ko sax, mais moom après dafa jëli kii bi, dafa jëli kii, dafa jëli nu mu tudd, dafa jëli placage bi, placage bi sori est ce foog na ne dara nekk fa ba mu koy jëli tag.
Pompe yaakaar ne jeex na mu plaqué.
Waaw, ba mu koy jëli takk léegi dama sànni loxo bi, dama mbaar loxo bi, daw génn rocceeku, ndax tamit bëgguma woon mu jàpp ma. Dafa am kàttan, macha Allah, entraîné na, bëgguma mu jàpp ma, si laa def rotation daw génn foofu yëpp, waaw.
Ñu si bari nag nee nañu Ardo dafa rëcc de.
Waaw, dama rëcc kay, dama rëcc, yàlla naa yàgg rëcc, loolu la rek, làmb rëcc dafa am rëcc, waaw, loolu si làmb la bokk quoi, waaw.
Nga jóge ci, defe naa ne dellusiwaat xaw a tegaat benn pas ci làmb moment bi gannaaw xam nga defe moom boo koy teg la gars yi dañ lay xaw a fàtte wala boo gën génnee la ci làmb, nga am victoire, fan nga teg sa bët?
Non, man nag maa ngi si sama ginnaaw staff rek, rawatina El Hadj bu Diène, di ko ñaanal bu baax a baax. Lu ma dugal rek ma dugg si, ndax combat bi ma passé moom moo ko jëlal boppam, waaw, moo ko jëlal boppam. Comme li may wax rek, bu ma toogee ñu naan la bul jël combat, bul jël combat bi, bul jël combat bi, amul dara lu ñu lay jox. Te boo toogee da ngay toog fii di xule, lu dul lu ñor nga dugg si, lu ñorul nga dugg si. Dañ naan mbër bu wéet, mbër bu wéetee, góor bu wéetee xelam day nekk ci leneen, waaw. Ñun daal si yooyu la ñuy bañ a dugg, ba tax na daal ñun si làmb rek lañ bëgg a nekk daal, waaw. Lu ñëw dañuy jël dem préparer ko entraînement, mooy loolu. Tey Jackson ñan ña kan ak kan la doon bañ ko ñuy jël kaaw Jackson. Jackson ñi ko doon bañ a bëreeg moom qualifié 2, Jackson topp ko fi ba sonn pour bëreeg moom. Tey jii nii kan moo bëgg a bëreeg Jackson? Ñëpp a bëgg a bëreeg Jackson, te ñi mu doon laaj ñëpp pour bëreeg ñoom, ñooñ dañoo bañ. Kon maanaam erreur boobu noonu gaa yooyu def ay qualifié 2 def, man bëgguma ko def quoi. Si làmb laa nekk, avance bu ñëwee, bu ma jaralee, bu jaralee gaa yi rek, man duggaat wutiwaat doole, ñëwaat ak sama mbokk, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Boobaak léegi bi nga fi bëree, dégg naa ay combat yu ñuy dox, combat yi bari na. Comme ni nga ko waxee, El Hadj mooy bañ wala yaa nekk di segg di xool ñi nga war a bëri?
Non, man li ma wa ni ma waxee nii, boo ko déggee nga xam ne man awma kenn ku may moytu, awma kenn ku may bañ. Si làmb laa nekk, day metti, ala kulli xaali day metti, mu nekk si côté wax ji wala mu nekk si côté jëf bi, mënoo bañ ko la waxal. Tey jii nii comme li nga wax yile, da ngay gis ni daan nga yile, ñu ne la mënoo ko, da ngaa rëcc, xam nga. Mais li si am solo muy ndam li Yàlla defal nañu ko, ndax barki Alaaji Aziz Fall, boo gisee ma doon xaar arbitre, dama doon ñaan Yàlla arbitre sifflé waat, barki Sëñ Fallou Mbàkke, billaahi wallaahi tallaahi.
Instant boobu da nga doon xaar arbitre bu waat leen.
Wallaahi.
Lan moo tax loolu?
Non, dama pare naa pare boo xam ne man bëggoon naa wane sama bopp si neneen, mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, ku dul may sa bopp lu la Yàlla may da ngay jël.
Kon su ma déggee ni nga waxee mooy maanaam victoire bi ni nga ko amee, bëggoon nga mu gën a leer.
Wallaahi bëgg naa mu gën a neex, parce que pare naa pour loolu. Jour boobu noonu gisuma woon dara lu dul ndam, wax dëgg fa Yàlla, wallaahi azim, loolu laa gëmoon quoi. Moo tax maa ngi doon xaar arbitre mu kii. Man xam naa ne kat appi na de, mais man bëggeewu ma ko woon noonu, parce que dama bëggoon wane suma bopp. Mais ku dul may sa bopp lu la Yàlla may da ngay jël, wallaahi azim, barke Sëñ Fallou. Di féliciter yile bu baax a baax, mosuma wax wax ci ñaaw, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi déggante ak benn grand frère am ku si Baba Socé, xam nga, moom tamit mu ñëw wax si lu nice, xam nga, encouragé ma, barke Sëñ Fallou. Waaw, ay ñoom jantal Mara, waa jàmm gën ñëpp, xam nga, ku lim jum, ay ñoom góoro bu sitaak, xam nga, ñëpp ba si kii gaa yëpp, ay ñoom Elzo, waa jàmm gën yi, wallahi dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Léegi da nga fay duggaat wala da ngay génn?
Non, man moom awma problème yooyu, ay dugg génn ak yooyu noonu.
Dégg naa, gis naa ay booy yu nekk côté boobu yu bëgg a bëre ak yow, gis naa ko man.
Non, man làmb ñëpp a bëgg a bëre ak man. Boo mënul bëre sax da ngay bëre.
Foo bëri am ci daal.
Faaw bëre am si. Man maay Boy Faye, boo bëree ak man da ngay mën bëre, sa mën bëre day feeñ fa fos, parce que dañuy bëre duñ ko tëj. Waaw, man maay Boy Faye wu lutte avec frappe.
Mais dama gis fan yii Parcelles dafa neex, parce que da nga bëre dimanche daan Modou Lo ñëw dàbbali ko. Temps yi Parcelles neex na diggante Boy Niang Modou Lo.
Macha Allah, yàlla na ko fi Yàlla saxal seen asamaan jarul buuxante.
Parce que ñu si bëri dañ doon wax naan sa début carrière boobu dafa xaw a ndóog Modou ci lu bari, dafa waane day toppandoo Modou Lo ci lu bëree bëri.
Du man kase de, mbëru Parcelles yëpp a mbër nduroog Modou Lo. Ñun lu ñu dal Modou Lo moo ñu ko teg. Moo ñu ko yóbbee. Wallaahi mbëru Parcelles bu ñëw nduroog Modou Lo di bëre di daanu, Modou Lo amel na ko àq. Parce que moom bëggul dara lu dul Modou Lo. Modou Lo rek lay roy, fa la teg bëtam, moom bëggul kenn ku dul Modou Lo. Loolu looy waral loolu. Dañuy ñëw wengalu sax, njël suñu kanam aj ko fële te xamuñu nu mu koy defee. Xam nga, amel nañu àq de waa ji.
Combat mu Boy Niang, nan nga ko gisee avant làmb ji quoi?
Combat ak Boy Niang mooy loolu, ñun Modou moom mosuñu ko tiital parce que xam na lu muy def, macha Allah. Waaw, depuis bas âge ba léegi contact lañ ko doon seetaan, xam nga, donte ne mbapatam amul luñ mënuñu la wax si lii ak lii lañ ko fekkee. Fii la doon ñëw doon seet si Omzo bu Garga Mbossé, xam nga, yooyu lañ ko daan gisee. Ñun amuñu woon liberté pour dem mbapat ak yooyu, kon seetaanuñu mbapatam. Mais liñ jot a fekkee moom focus nañ ci, topp nañ ko, xam nga, maanaam topp nañ ko bu baax daal, tarbiyu nañ ko moom.
Baax a baax. Pression.
Non, pression mënut ñàkk. Pression kenn rek ko nitu làmb, ah, ku ne amul pression, ku yóbbul mbër am pression, pour man waxul dëgg. Pression mbër buy bëri rek a ko dul am, parce que Modou Lo lu muy doon Modou Lo, Modou Lo man kii nu mu tudd Boy Niang, sama bopp laa ci gënoon wóolu ko Modou Lo. Mbër boo gis noonu lay doxee, moom bu fa nekkee du tiit, wante keneen nitam buy bëre day tiit, ko mënti doon. Waaw, Modou Lo ba muy bëre dama tiit, dama jóg fi ma toog, mënatuma jóg. Kilifa ne ma woo ko, ma woo ko, waaw, woo ko ne ko kilifa ndam rek lañ bëgg. Waaw, di nuyu Samba au passage, di nuyu maam Marème jabaram, di nuyu tamit maman soxnaam bu baax a baax ak waa kër gi yëpp rek. Waaw, ma woo ko ne ko kilifa ndam lañ bëgg de. Waaw, xale yi soxla nañ de, parce que Sëñ Fallu joytu mu ne ma yàlla baax na, ndam dina am, yàlla defal ñu ko. Te tamit xam nga rek lu ñu gëmoon la quoi.
Mais li muy wax naan couronne bi da koy andi Parcelles teg ko fii, xam nga, ngeen tournant ku jël yóbbu couronne bi.
Non, dañ naan ko Modou doyaluñu, nañu dolli rek, nañu dolli rek ah.
Kon d'accord ci naan Modou na bàyyi teg couronne bi séddale ko booy.
Non, man pour man bu bàyyee du am sens quoi. Xam nga dina am sens sax ndax ñu defal nañu lu nekk, mais na si nekk rek, comme que làmb bàyyewu ko, na nekk si làmb. Làmb kenn mënu ko bàyyi, sport doo ko bàyyi, moom moo lay bàyyi. Bu la boo demee ba mu bàyyi la, nga xam ne kat sa cër nekkatu ci, nga bàyyi. Mais nii nii na ci nekk, xam na yoon bi. Waaw, gisoo dematul États-Unis wuti xam-xam, ndax wër na foofu yëpp, xam na lu muy xam ba pare, mu ngi fii di ko gérer ak gars yi topp si ginnaaw moom. Bu bàyyee ñooñu nan la ñuy def? Xam nga nekkatul moom quoi, mais entourage am. Waaw, kon moom amul dara lu muy décider, parce que tey jii nii bu bàyyee dina toroxal ay gor yoo xam ne si moom lañ daan dund. Bu bàyyee dina toroxal ay gor yoo xam ne ci moom lañ daan dund. Kon moom warul bàyyi, te dara waru ko jaral bàyyi. Te tamit maanaam ñi nekk si alentour bi daan ko jàppale surtout, te maanaam mënuñu jote ci moom, na leen fexe gëstu, ndax ñooñu si lañ bokk, ñu ngi siy daj lu nekk. Man xam naa ci ay nit ñoo xam ne barki Alaaji Aziz Fall dañ siy daw guddeeg bëccëg. Waaw, wutuma bu ma waxee day mel ni que damaa ràcce démale sama boor, mais El Hadj mii nii amul lu mu dajut ci làmb ji. El Hadj bu jéen, barki sëñ Fallou, nii nii am na keneen kuñ bëgg a wax ak Modou Lo. Waaw, kooku di ko wër ne ko yow boo ma waxee ma jël avance, ma jël ko, ma ne ko quel que soit alpha fexe ba da nga jàppale Modou Lo. Ñun loolu lañ bëgg bokk, te loolu lañ lay ñaan. Waaw, bu ñu sañoon tamit loolu lay def, waaw.
Lan ngay wax waa Parcelles, lan nga doy wax ñi nga xamante ni waa làmb ak ñi lay jàppale? Parce que fi mu toll nii su ma juumul def naan bëgg nga tooyalaat xaftaan.
Waaw, ñi ma jàppale si làmb ji wéet naa si trop. Di nuyu suma ñaari seex yi, di nuyu Pape Thiam window window ak ay mère Aïda Saliou. Yàgg nañ mu bëgg a bale ak moom. Giro Seras yàgg na ko moo wax ay waxam, mais moom ak Gora Ñang Ñang Baalo yàgg nañ ma bëgg yóbbu ci moom, yàlla dogalu ko. Ñaar ñii ñoo tax ma xam ko ak Ousmane Fall. Xam nga ñu dem foofu noonu, ñu géreel ma benn bolok, xam nga, may ma ay kaar, may ma xaalis, ne ma def ko ci sarax yeeg yooyu noonu. Wéetoon naa trop, xam nga, man ñëpp Lat Diop lañ ma xamee. Nit daf may bëgg a jàppale sax ne ma am nga Lat Diop. Xam nga moom nag da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax, mais jaam ak pexem, xaw ma yàlla ak dogalam. Waaw, doon nañ ko séntu ci combat bi, mais dañuy nit duñ ko jékki-jékki mere ko, dañuy jël lim ñu daan defal rek teg fa, di ko wax suñu xol sedd na ci moom bu baax a baax. Liñ ko dénk muy ministre des sports, yàlla na ko àttan, te gëm nañ ni dina ko doxal, dina ci def lu ci kenn deful, ndax liggéey la gëm. Xam naa ko bu baax a baax a baax, lu ma ko mës a xarab, ndax suma koñ ñi mu fi jël ñuy liggéey dafa bari. Waaw, kon kooku tey boo ko ŋàññee da ngaa xool interpersonnel, te man du ma doxee noonu. Waaw, di nuyu njabootam gi yëpp, ku si mel ni Baye Talla, ku si mel ni Waly bu Lat Diop, ku si mel ni suma papa Cheikh Omar Mbaye. Di wax Omar Mbaye del jël sumay appel, nee nañ ma da ngaa feebaroon, wér nga nag. Waaw, combat bi am nañ ay bor ba léegi, defal ñu ko. Waaw, xam nga di nuyu ñi ma ñaanal si làmb ji yëpp, xam nga El Hadj bu Jéen, xam nga, saa Touba, maa ngi koy tàllalaat suma loxo bu baax a baax. Xam nga, mooy loolu moom daal, mooy loolu. Yow suma papa nga, loolu lu mënu ñàkk faaw ma am. Yow maa la bëgg sam bopp. Man bu ma gisee nit di ànd ak Modou Lo, bu ma dee def may rey sax, damay ñëw ci yow. Ba may ñëw ci yow, wax nañ ma lu nekk de, ngay ñaanal waa ji, mais man fokki suma loolu. Ma ñëw sax nga waxal ma ko sa bopp ne ma damay ñaanal kii, kon duma la ñaanal si combat bi. Ma ne ko ah, kon bu yoboo loo mën na nga def, mais man dinaa dem sangu si biir de. Mu ne ma ah, kër gi sa kër la. Ma dem sangu si njaq yi, xam nga, tuur soow, ñaan sama soxla si xàmb yi, ne ko maa ngay dem. Mu ne ma yàlla nañ la daan. Waaw, mu ne ma nag mënuma laa def lu ñaaw. Waaw, mais nag wax dëgg fa yàlla, combat bi mënuma la si ñaanal. Loolu gor rek ko mën. Xam nga, wutee nag ñoo xam ne damay dëkk ak ñoom te chaque jour bu mu amee combat, wallahi kenn du leen woo sax, mais dañuy dem di jàppale kooku te dara jar ko fi. Defuma leen lu ñaaw, waxuma leen lu ñaaw. Sama kër bu ñu fa ñëwee duñ fa fekk si lekk, dañ koy lekk. Te barki Serigne Salim Mbacke, saa yu mu amee combat dañuy woo sama adversaire nekk kaay ma jàppale la. Am naa combat sax ñu tiim ma di ma filmer, ah, may contact écrit ba ñu may appel vidéo, te mësuma leen wax lu ñaaw, mësuma leen ko def. Xam nga, mais dara jaru fi dara. Nit bu la lebelee lu baax, fay ko lu baax rek. Man bu ma daanoo amul la benn njëriñ. Yaa ngi yóbbu ay mbër ñuy daan, moom yokku na la, yokku la, yàlla xam. Mais yàlla nit ku mu booleel pour ngeen mën a ànd, boo leen mënee ànd, ah, da ngeen di ànd. Boo leen mënut a ànd, doo leen ànd. Man yàlla hélas lu ma booleel ñuy juboo si lu bari, awmul dara lu ma ko defal. Wax dëgg fa yàlla, moom moo siy jàpp. Moo tax ba ñuy wax sànq waxi combat, ma ne ko bu ñu la fayee 2 dërëm, yow bu la gënalee jëlal, ndax yow yaa siy sonnaat après. Comme que yaa siy sonn, xalaatal bu baax looy jël. Foofu laa yem ak moom, ndax moom moo siy sonn, moom laa gis. Xam nga, di nuyu comme li may wax rek, maam Mareem bu baax a baax ak jëkkëram Samba ak waa kër ñoom Samba ñëpp, waa ñoom jëwrin, xam nga, ay ñoom Yande Sikar ñëpp, ku lim juum, xam nga. Waaw, di nuyu jantal Mara Mbuur, jantal Mara jàmm gën, xam nga, di nuyu Baye Jiili soxor xalima borom Louga. Waaw, di nuyu suma waa koñ, ku lim juum ñëpp, waa groupe nopp sa jëkkër ak ki ma nekk këram nii muy Musu Koro, di nit ku baax, boole mag ay nit ñu baax, ak Sidaat turandoo doomam Sidaat borom Paris la France, xaw ma foo nekk ci àdduna, wante yaa ngi ñuy dimbali ba ñu yëg ko. Di nuyu Xaadim borom ANC ak yaayam bu baax a baax a baax. Xaadim borom ANC, di ko wax kontaan nañ ci yow, li nga jox musu yëpp, musu jox nañu ko, wax dëgg fa yàlla. Di nuyu suma yaayu bopp May Njaay, ah, ak waa koñ bi yëpp. Comme tamit lu may wax rek, suma grand, parce que suma grand la. Bu ñu gisee muy communiquer ne ni lenn rek la, dañoo bëgg, ñoom xamuñu defet quoi, dañoo bëgg ndam. Waaw, ba tax na rek dañuy xebet sax nit ñi foog ne dañ ñoo bañ, fekk or ko du loolu, dañoo bëgg ñu am jom. Waaw, di ko wax ni àdduna nag noonu la, am mbaa ñàkk a fi am, mais lu mu mënti am, fii laa dëkk, seen mbër laa. Bu ma ñàkkee jomit, seen mbër laa. Kon nañ ci gën a jàpp rek. Waaw, ndax mbooloo mooy doole. Waaw, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, di nuyu waa Thiès, Basir Thierno Basir, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa Thiès, suma yaay, xam nga, suma ñaari seex yi, Ali ak Ibra, ak suma ñaari seex yi nii toog. Ali kese laa gërëm, mais Ibra defeyaan la, mooy loolu. Xam nga, di nuyu am bu buun ak Ardo Baba Ardo bu buun, ñëpp bu ma ak suma coach ay ñoom Zan Papi, xam nga, ay ñoom Naar Jenn, waaw, ay ñoom Demba Rijal, xam nga, ñëpp ñu jàpp si làmb ji yëpp, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, gars yi, xam nga, jàpp nañ si quoi, gars yi jàpp nañ si, wet naa trop, mais gars yi jàpp nañ si, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mooy loolu. Xaadim Anta Seck bàyyi ma zi xaar. Waaw, mooy loolu, musoo koy def. Xam nga, nii la dëkkee ak man, damay yeewu sax mu laaj ma loo bëgg a añee. Xam nga, loolu yombul te juruma daf fi toxu si rek di jàppale gars yi si waar wi, di leen wan ni kat mbër nii lañ koy jàppale, da nga koy mënal lépp te doo ko soxlaal dara, te noonu la dëkkee ak ñun, barki maam Cheikh Fall. Di nuyu baat Fallou Ndiaye bu baax a baax, mooy loolu, jàpp na si làmb ji tamit. Xam nga, Fallou Ndiaye, ndax jox nañu, xam nga, jox nañu wàccuwaay si làmb ji, fay nañu, macha Allah daal. Waaw, xam nga, di nuyu Fatma Dia, di ko souhaiter happy birthday bi nga jëm, yàlla na nga dund ay ati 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 at, xam nga. Waaw, di nuyu suma gars yi nekk fii yëpp, ay sultara, xam nga, suma papa Jibi Kayta, Alima Jabaram, xam nga Omzo bu Garga Mbossé, Waaw, ak Ibzo borom États-Unis, borom MMA, Ibzo bu nayoobe, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Giro Seras, booy Aziko Maani, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Xam nga booy Aziko Maani dina wax nañ préparé yoon bu jeexul waaxusul du jeex, na ñëpp ñëw jàpp si affaire yi jëm kanam, gën a neex, gën a saawaan baawaan. Xam nga ASC yëpp, golfu fiic mi doole. Issa tamit suma gaañ la, moom ma njëkk a may xaalis si làmb ji, Issa bu dëkk doole, xam nga, ak beneen boy bi felesu. Xam nga ñoom giroo ma booleeg ñoom, ñu yëkkati seen teranga jox ma. Di ñaanal Boka, di ñaanal Aneconda, xam nga mbëru parcelle yëpp, ku lim jum, di encourager mbër sa bu baax a baax a baax. Xam nga booy Sarr tamit, booy Sarr jàpp na si làmb ji bu baax a baax, def si dooleem, def si temps am. Waaw, billaay wallaay, waaw, ancien mbër, wax dëgg fa yàlla, day jàppale si, day jàpp si bagage yi. Moom lañ bëggoon def suñu ak Pape Niang, Pape Niang borom carte blanche, Pape Niang nit ku baax, da siy jàpp, xam nga. Waaw, comme li duuf gën a duuf daal xajul si cin li, mais daal ku ñu fàtte daal nañu jéggal. Waaw, te xam ne xel moom matul. Wax ni Ardo mu ngi préparé leneen ak leneen ak leneen. Waaw, nañ jàpp si loolu mu jëm kanam, incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.